Ñi caabi féete ginnaaw ci diwaanu Sénégal bëri nañu lool ci xayma. Foo dem rek daanaka ci région yi nekk ci diwaanu Sénégal am na ab prison bu fa nekk. Ñu demoon ci diwaanu Sébikotane xooli prison ba fa ne, ña nga xam ne itam ñoo fay dund, daanaka lim gi bari lool. Loole nag li ko waral mooy li jëm ca la nga xam ne moom moo di seenuk lekk, ndax itam kenn umpalewul ne diirug 2 at mbas mi di Covid 19 dugg si woon ci diwaanu Sénégal, daanaka dañoo dakkalaloon lépp rek lu jëm ci seenub lekk mu jóge ci biti ci seeni famille ak yu ne mel ñëw ci ñoom. Li ko waral nag mooy xeex mbas mi di Covid 19. Mu nekk nag mesure boo xam ne jamono ji teggeeku na. Ki nga xam ne moom mooy directrice bu prison bi lay di madame Ndoye ñëwaat na ca la nga xam ne rek mooy nan ko dundee, waaye itam hiérarchie bi nga xam ne respecté nañ ko foofee ci prison ba.
Situation bi, yaakaar naa ni au niveau national ñëpp la impacté woon, rawatina administration pénitentiaire. Ñun dañuy gérer ay benn couche bu sensible. Bu ko mooy genre situation bu amee noonu, dafa am yenn politique bu ñu tëraloon. Politique bi moom li ci gën a bëri mooy wàllu mesure sanitaire yi ñu jëloon. D'abord côté agent yi, amoon na benn agent yi dañ leen confiné woon seen établissement, amuñu woon possibilité dem ak dikk. Comme que ñoom ñun ñooy gérer détenus yi, dañuy naan bu duggee rek peut-être ñun ñooy dem ñooy ñëw, ñun ñoo ko mën a indi ci biir. Mais côté boobu agent yi amoon na benn genre collaboration bi amoon entre ñun ak agent yi, de telle sorte que dem nañ ba à un certain niveau dañoo maîtriser situation bi yëpp. Aussi côté détenu aussi dañoo jëloon toutes les mesures idoines, parce que côté hygiène, côté sanitaire, côté aussi médical aussi jëloon nañ lépp mesures yi war yëpp pour mbas boobu bañ a dugg ci établissement yi. Loolu yaakaar naa ni bu ñu ko defee depuis loolu am nañ ci benn réussite, parce que am na mesures yi ñu jëloon yëpp, yaakaar naa ne réussir na. Bu ñu xoolee établissement yi, pratiquement dégguñu fi cas bu amul tamit si dégguñu fi cas yu bëri. Loolu aussi day waral ni administration pénitentiaire mesures yi mu jëloon moo taxoon ñu mën a maîtriser situation bi, ba tax ne présentement même si la maladie est toujours d'actualité, mais am na benn recul bu mag bu mu am. Te aussi côté boobu aussi administration pénitentiaire dañu féliciter de par la direction de l'administration pénitentiaire, moom aussi def na ay jéego lu wër ak collaborateurs yëpp aussi, ba tax na ni situation bi da nga ko maîtriser woon. Du ma ne yomb na, parce que neexul aussi nga nekk des mois et des mois nga bañ a gis say famille, yombul. Mais ñun dañoo nekk benn corps hiérarchisé, mesure bu duggee ci kaw on est obligé de respecter. Loolu esprit boobu nañu demee de telle sorte que dafa amoon benn esprit de collaboration aussi, solidarité aussi, moo taxoon ñu dem ba ñu dépasser situation yi. Bon, chaque agent dafa il était conscient que situation sanitaire moo waral lii yëpp. Bu amee benn mesure exceptionnelle bu am, dañuy jël ay mesures exceptionnelles aussi, situation exceptionnelle. Loolu moo amoon, moo tax agent yi dañoo comprendre loolu aussi, ñu xam ne ñun rek ñoo mën a def le tout ba nga xamante ne maladie bi dugg ci biir. Moo taxoon bu ñu leen imposer yenn situation, on était tenu de le respecter, parce que ñun dañuy dox ci ndigal rek, mënuñu dem lu dul ndigal. Ndigal bi mooy nañ dañoo confiné woon pour ñu essayer au moins canaliser aussi agent yi ba pare maladie bu mu dugg ci biir. Loolu bu mu demee ba am moom, yaakaar naa réussite bi moom réussite ñëpp la. Dem nañ ba def nañ le tout ba nga xamante ni agent yi ils étaient conscients que c'est la situation qui a prévalu moo waral ñu jël yenn mesures yi. Donc dañuy demoon ba dañuy dem rek di si tënku rek. Waaw, di xam ni benn di ñaan Yàlla aussi, dañoo ñaan Yàlla aussi affaire bi évoluer. Te actuellement loolu moo tax ngeen ñëw fii sax, parce que affaire maladie mu évoluer de telle sorte que, mais sur politique sanitaire bi aussi ak pénitentiaire bi ñu jëloon moo taxoon aussi ñu dem ba mun a en tout cas canaliser aussi sunu mouvement agent yi, ba mën a tax ba ñu dem si beneen situation bu waral lii tey. Loolu bu ko defee damay féliciter petit agent yi, compréhension bi ñu amoon si mesure boobu, la compréhension moo tax ba lii yëpp am tey. Ñun sunu politique pénitentiaire par rapport ak Covid 19, mun naa ne dañ ko arrimé par rapport ak politique nationale bi. Du moment où au niveau national amoon na yenn mesures yu ñu jëloon yu wàññi yenn contraintes yi, ñun aussi en milieu carcéral aussi dañuy suivre rek. Boobu bu mu demee ba loolu wàññeeku aussi, dañuy jël bi yenn mesures yi nga xamante ni du ma ne plat yi da nga ko interdire woon, parce que interdire wuñu ko totalement, parce que plat yi mi ngi doon ñëw, mais uniquement da nga ko limité woon pour les samedis et les dimanches. Waaw, léegi progressivement situation bi di gën a évoluer, Ñu dem ba heure bi léegi ñu jël yeneen mesure bi nga xamante ni mooy dañuy permettre plat yi léegi du lundi au dimanche day dugg si.
Lu jëm nag ci li nga xam ne moom moo di saytu li nga xam ne rek moom moo di plat yeeg yu ni mel, ñoom itam ñiy liggéeyee ci prison bile ngir mën di examiner bool yële, ndax rek lépp lu ci nekk loo xam ne daanaka dañ koy xëy ci prison bile ñu mën ko génne ni. Waaye itam ñoom ñi nga xam ne daanaka ñoo ŋànk wàllum administration beeg yu ni mel, ñu am ab taxawaay woo xam ne mucc na ayib ngir ñi nga xam ne ñoo di way denc yile ñu bañ a sentir benn yoon li nga xam ne rek moo di métit. Waaye itam li nga xam ne moom moo jëm ci insertion sociale, maanaam ñi nga xam ne caabi féete woon na leen ginnaaw ba ñu génn, ñu bañ a defaat li nga xam ne daanaka moo leen dugalaat ci boobile prison.
Xam nga kaso dafa xaw a doy waar, dafa nekk benn milieu bu xaw a sensible. Ñun dañu am benn mission sécuritaire, mooy mission sécurité avant moo jiitu ak mission réinsertion sociale. Léegi plat bu war a dugg si établissement yi, dafa am benn formalité d'abord, formalité d'identification bu war. Parent bu ñuy indi plat bi, il doit d'abord fournir sa pièce d'identité, ñu identifier ko ba pare. Aussi day joxe aussi son numéro de téléphone au cas où bu amee benn affaire bu ñu trouvé ci plat bi, ñu mën a identifier, mun jokkoo ak moom. Léegi bu ñu ko identifier ba pare, plat bu dugg si, am na aussi beneen étape bu muy suivre, mooy avant muy accéder ci destinataire am, dafa am benn censure bi ñu fiy def. Censure bi nag lenn rek moo tax, benn motif rek la am pour ñu essayer déceler benn toute substance bi nga xamante ne wala toute intrusion en tout cas illicite bi nga xamante ne moo nekk ci biir plat bi. En tout cas ñu mën ko identifier, génnee ko avant détenu bi di jot ci plat am. Loolu yëpp day tax de kaaraange prison moo ko waral, parce que ñun mënuñu ñëw rek lépp lépp dugg noonu nat mu ñëw dugg sans identification, sans vérification. Avant muy dugg da nga koy saytoo ba pare, dañuy identifier ku indi plat bi, dañuy identifier aussi lan moo war a nekk ci biir plat bi aussi, dañ koy identifier plat bi mu si borom di si jot. Ñun moom dañuy ay texte moo ñu tënk, suñu action yu nekk da nga koy bàyyi ci texte. Donc ñun peut-être mën nañ xam texte yi, mais une personne de l'extérieur qui n'est pas dans le corps peut-être mën na moo loolu mën na ko utile, mën na bañ a xam texte yi. Léegi suñu wàll mooy communication. Ñun moo tax accueil dafa am importance. Parent bu ñëwee dinañ ko accueillir, dinañ ko wax aussi fii pour plat dugg nan lay def. Léegi moom dina comprendre, parce que loo gis communication la, doo nit bu ñëwee nga imposer ko dara. Dañuy waxanteeg moom, mooy accueil bi dafa am solo, dañuy waxanteeg moom nekk plat bi pour mu dugg nii wax nii wax nii. Léegi après moom bu ko defee dina comprendre, dina xam ne lii charte moo ko tëral, moo tax ñu dañuy dox ñu doxalee noonu. En tout cas ñun suñu objectif mooy ki xasa ba ñëw fii, bu génnee mu nekk ci leneen, mu inséré wu dans la société, mu am aussi benn métier bu qualifié bi nga xamante ne moom moo koy permettre mu subvenir à ses besoins. Donc chaque fois bu ku ñëw fii rek, ñun côté boobu na lay ñaax, dañuy tax ni lu la indi fii doo ko répété waat. Loolu yaakaar naa mooy objectif premier bi. Par rapport aussi famille détenu aussi, xanaa massawu rek, parce que neexul aussi ngay dégg say mbokk mu nekk fii. Bu fa nekkee aussi pratiquement ñoom ñooy gën a sonn sax, parce que ñoom ñooy déplacé wu di ñëw di leen xool si li ñu nekk. Waaw, xanaa di leen massawu rek, di ñaan Yàlla aussi situation bi ñu nekk nii mu nekk li nga xam ne c'est temporaire, parce que xam nga kenn mënu la tëj à vie. Waaw, lu ñu naan tëj à vie moom yaakaar naa amatul, mais à tout moment mën nañ génn. Ñun nag travail bi ñuy def mooy y a un travail qui sera fait sur eux, mooy essayer ba nga xamante ne li nga xamante ne defoon nañ ko ñu bañ si dellu si, essayer ba nga xamante ne bu ñu delloo si biti aussi facilement dinañ gaaw a insérer wu. Loolu mooy suñu mbëbët, te chaque fois yaakaar naa ni années yi, les années qui vont suivre, administration pénitentiaire, ils vont vers en tout cas la réinsertion sociale. Dañuy gën a faciliter aussi détenus yi ñu am si lu ñu jàpp, te une fois dehors bu ñu revenir à dans le lieu de la détention.
Madame Ndoye mi nekk directrice prison bu Sébikotane ñëwaat na nag ci na mu gën a yaatoo ci nguurug Sénégal ak ñi nga xam ne ñooy yor wàllum prison yeeg yu ni mel, ndogal yi ñu jël ngir daanaka rek gën a soppi la nga xam ne rek moo di condition vie wu ña nga xam ne rek ñoo di détenu yi, waaye itam gën leen a taxawu ci réinsertion sociale. Ñoom itam ñi nekk ca diwaanu Sébikotane, liggéey bu mucc ayib daanaka ñu ngi koy amal. Loole rek mu jëm ci la nga xam ne rek moo di taxaw gi ñu war a taxaw ñi nga xam ne ñooy way détenu yi. Mu nekk ab décision boo xam ne maanaam li jëm ci retouru plat yi lee, décision boo xam ne ñëpp ko rafetlu, ndax li nga xam ne rek moo di xeex mbas mi di Covid 19 dafa nekk loo xam ne ab combat la bu ñëpp war a dugal seen loxo, ndax itam loo xam ne dafay rayee daanaka kenn ku nekk rek war na ci gën a mën a jël sa matukaay. Loolu la xamle.